Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziaraat, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér wér, di nuyu waa biti réew ak waa biir réew, di nuyu plateforme yi fi nekk yëpp, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Nee naa la ñu jëm dimanche le 26, journée Amadia. Tey ñu yëmbal fii fet si fi xale ndaanaan yaakaaru yëmbal. Tey moom la ñëw seet si, mu def point de presse. Ñu gëjoon ko gis si làmb nag, bañ dégg combat am taxaw na, muy bëreeg xale bi nga xam ne doomi Kër Massar la. Tey ñu ñëw seet si ko. Li ñuy wax chaque jour rek, nuyoo bi jarul muy yàgg ndax temps amut, nga koy bàyyi mu nuyoo rek. Yëmbal, ziar naa la.
Waaw Idi, ginnaaw baatu onze billahi mina seytaani rajim, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, di julli ci yonentam bu tedd bi, di sant suñu ñaari waajur bu wér, di santaat suñu ñaari waajur bu wér, di ñaanal suñu sëriñ Seydi Aboubacar Sy, yàlla na Yàlla yokki leeram te taas ci barkeem, di wax ne jërëjëfe Ndoye si, jërëjëfe Ndoye si, Ndoye si yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal suñu way dawlu yëpp yëpp, rawatina Ousmane Gueye mi nga xam ne tey moom laa sol ti satam. Wax dëgg Yàlla, mu nekkoon nit koo xam ne yàgg na di ñëw ci samay bis, te nit nag moom, wax dëgg Yàlla, bu lay doxal di la doxal ba Yàlla jël ko, ba Yàlla jël ko, amoo leneen lu dul ñaanal ko suñ borom xaaree ko àjjana. Ak sama benn jigéen, sama yaay, sama lépp, muy soxna Mareetu. Sak sama combat këram lañ doon toggee rëgu mu yàggoon a sonn ci samay combat. Ma koy ñaanal suufu yëmbal gii mu tëdd, suñ borom xaaree ko ci àjjanay firdawsi. Ak sama grand El Hadj Guèye, ma koy ñaanal tamit suñ borom xaaree ko àjjana. Ak Moussa Kara, Moussa Daabo, wax dëgg mu doonoon booy boo xam ne tamit samay làmb da ci doon sonn. Ma koy ñaanal suufu yëmbal bii mu tëdd, yàlla na sedd ci kawam, ak képp kuñ fa fekk ak ku leen fa fekk, ñu leen di ñaanal àjjanay firdawsi. Di nuyu nag waa yëmbal, rawatina écurie bii nga ma fekk, muy écurie yëmbal mbooloo. Samay mbokku mbër, su ma tuddee Caatu Baay Paate, Rëm taalibe Bamba bi, ñoom jaay doole, ñoom séeréel, mbëri fi nekk yëpp, ñoom Paul, ñoom Baye Ndiaga Garga suñu mag, xam nga président bi Matar, ak suñu coach yi, coach Vandam, coach Gilles, coach Pambay, gars yi fi nekk yëpp, ak suñu coach box Seex. Depuis bi combat bi taxawee ba léegi ñoo ngi may jàppale te joxuma leen dërëm. Maa ngi leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex.
Yëmbal, ñu gëjoon la gis si làmb ba tax tey nga war a jëm ci grand combat muy sa diggante guy gi. Xanaa yëmbal lan moo ko dugal si guy gi? Xanaa laajte woo te nee na bul fàtte ne daanoon na la mbapat.
Waaw, mooy li ma wax rek, man guy gi xaw ma fan la ma daanee mbapat. Guy gi musuñu bëre man ak moom.
Ah, nee na daan na la mbapat Kër Massar.
Waaw, moom laa lay wax, man damaa mës a bëre sax Kër Massar mbapat. Kër Massar benn mbapat laa fa demoon, ñu bindu làmb ja yàqu, ko ñu dubalees waa koñu waa dubalees ñoo ngi may déglu, ñoo ngi may seetaan. Mbapat boobu Paul sax Masayer mii bëri na ci, ñoom xam nañ li may wax bu baax a baax a baax. Te làmb ja luur laa bindu woon te yeggul. Kon bu nee man mës na ma daan mbapat, day wax lu ko neex. Amul. Kër Massar musuma fa bëre mbapat, te ñam doon wax sax ñoom laa àndal ci mbapat, ñooñu musuma ànd ak ñoom mbapat, ñooñu musuma dem ci mbapat ànd ak ñoom. Kon moo tax day wax lu ko neex. Xëy na beneen boo yëmbal la daan, waaye du boo yëmbal bii.
Ah, boo yëmbal daal ñun benn lañ ci xam muy yow. Kon nag yow la daan ak daanu la, dimanche dina leer.
Waaw, dimanche loolu sax du ko leeral. Man ak moom laa la wax li may wax rek. Sànq laaj nga ma, nga ne ma lan moo la boole guy gi. Laa mujj du woon ak man ak guy gi, man ak ñëpp xam nañ ne man ak Mbay Xadaa la woon. Ndog-ndog am ci sama ci diggante man ak Mbay Xadaa. Yàlla xëy na teg ko benn feebar, ma koy ñaanal suñu borom teggi ko ko. Loolu moo ma jëlloo guy gi, te moo ngi naan mu ngi toog di takk rajo yi di wax rek boo yëmbal xaw ma, bu ma xamoon du ma jël ak doom. Loolu moom instant bii nii wax fu jëf taxaw rek wax amatu fa place. Le 26 dimanche bii di ñëw la, ñaari fan a ci des xaw ma. Kon loolu jaratul ñuy nekk ci média bi di wax wax ju bëri. Bu arbitre doxee sama diggante ak moom, li ma ko wax rek, sama bakkan laa ko jox, lu mu mën ci man na ko def. Wallahi lazim, combat bi bakkan laa ci teg. Combat bi dama ko soxla, nekkuma ci sax di négocier. Ku xool boo yëmbal biy wax wala gis boo yëmbal buy liggéey, di nga xam ne boo yëmbal bi bokkul ak boo yëmbal bu njëkk ba.
Ban boo yëmbal lañ mën a gis bi bëree woon ak bi bis ma bi bëree woon ak Ndongolo?
Boo yëmbal bii, ku xam boo yëmbal mbapat terrain central, ku ko xam, waxuma arène de, boo yëmbal mbapat terrain central, ku ko bëgg a gis na ñëw le 26 incha allah.
Boo yëmbal bi ni ko terrain central.
Terrain central, boo yëmbal bi doon bëre terrain central, boo yëmbal bi bëre jël 72 heures mbéy ku ko bëgg a gis laa la wax, na ñëw le 26 incha allah.
Yëmbal boobu rek xeex bëre lañ ko xamee woon, xamuñu ko xeex. Kon yëmbal fas yéene wul xeex, daa ñëw fas yéene bëre.
Xam nga sànq wax naa maa ngi sant sama coach box.
Ndax boo nee yëmbal terrain central, kon yëmbal fas yéene wul xeex, daa fas yéene bëre. Sa guy gi daa fas yéene xeex ak yow.
Làmb ñaar la, n'est-ce pas? Bëre dóor licence frappe la ñu am. Man ñaanuma Yàlla sax ñëw jàpp ko rek daan ko. Damaa ñaan Yàlla duma ko ba arbitre nangu ko sama loxo, mu yóbbu ko ardo trois fois doo ko daan.
Moom nee na Duma la seq yow ba nga tëdd.
Xam nga.
Yow dégg nga ko, nee na sequt ak yow bëre, duma ba nga tëdd la seq ak yow.
Guy gi loxoom du jug. Su ma xeexul du xeex, loxoom du jug. Lu leer laa la wax, loxoom du jug.
Yow fan nga wekk ne guy gi loxo?
Waaw, dama ko xam rek.
Da nga dàq wala nga dàq bëre?
Waaye guy gi kan la fi dóor? Nañ wax kii la fi dóor. Ay combat am gëj na bëre, waaye ay combat am ñu ngi fi. Kan la fi dóor? Nañ wax. Man dama bëre ak ay xeexkat, xeeru ngor ku mën a mucc ci moom. Xeeru ngor ku mën a mucc ci moom.
La woon premier jour le petit production.
Waaw, kon jeex na. Man boo may wax ay xeex, man musuma réglé ci làmb te incha Allah du ma mës a réglé.
Moom musul bëre arène nationale. Su ma juumul, mu ngi mujjee bëre Iba Mar. Sa arène nationale bu ñu ko sañcee léegi gàtt gàtt muy bëgg a yàgg, nga war ko see dalal.
Waaw, incha Allahu rabbi, man mii arène nationale benn yoon laa fa bëre. Man samay combat, sama diggante ak Mor Kankang, xëy na benn combat rek laa fa bëre, mu am nu mu demee. Kon su may ñëwaat arène nationale, man avant tout ndam rek, te incha Allahu rabbi dama koy am ci kàttanu borom bi.
Te bi nga fay mujj dafa am loo fa jëlee.
Tax nag bii dama ko soxla. Combat bi nekkuma ci di négocier, bugguma ci sax wax ju bëri, parce que combat jëf la, te bu jëf taxawee wax amatu fa place.
Bu indee xeex.
Bu indee xeex ma duma ko. Nee naa déggoo li ma la wax, dama koy duma.
Jàkkaarloog moom nga waxoo ko.
Ma ne guy gi dama lay duma ñetti yoon, di nga dem ardo ñetti yoon ma lay doog a daan.
Lu waay waxoon dig ci dellu yëmbal.
Ma ne site yi ñuy site yi ñëw fii nii duñ ay site cooma, ñëpp a leen di seetaan. Kon lu may wax lu ne maîtriser naa ko te xam naa fi ma ko teg. Nekkuma pour waxantu moo tax may wax. Man laa musuma ci waxantu te du ma ci mës a waxantu. Incha Allahu rabbi, guy gi fu mu taxaw man maa ko fay fekk. Combat bi sama combat dama ko bëgg, waa yëmbal dañ ko bëgg, te incha Allahu rabbi dama koy gañ.
Sa diggante ak Ama Dia.
Waaw, Ama Dia dañ koy ñaanal jàmm. Xam nga tey bëgguma di wax lu bëri ci moom, parce que tey promoteur la, dafa tëgg làmb ji. Wax naa ko, waxati ko, nee naa ko làmb ji da ko tëgg, nekkul ne dafa dëkk yëmbal wala dafa faral boo yëmbal wala dara. Combat bi du woon nag man ak moom, wax naa ko ba sonn. Xëy na léeg-léeg sax mu ngi def ay business yoo xam ne guy gi te waru ko. Ama Dia promoteur kese la, dafa tëgg fay ko xaalis, bu ko fayul woon xaalis du bëreeg man. Kon am na yenn détails yoo xam ne jaru ko ci. Moo tax bugguma ci di wax lu dul ñaanal ko suñu borom defal ko réussite totale ci journée bi, te incha Allahu rabbi dina ko def, dina ko am.
Parce que drapeau Fallou Ndiaye mu tëgg la, tey ngay bëre drapeau.
Waaw, Fallou Ndiaye bëri na ay combat yoo xam ne moo ma ko tëggal. Wax naa ko, nee naa combat drapeau borom jom la ñuy bëre, borom fulla, bañkat.
Ñaari jom di
waaw. Kon nag lamb ji warul yomb. Incha Allahu rabbi dinaa jël drapeau bi yóbbul ko ko. Nee naa dinaa ko jël jaar ko ñoom guy gi yóbbul ko ko, doog a dem yóbbul ko Fallou Ndiaye, incha Allah.
Ndax Fallou Ndiaye Kër Massar ngay jaar.
Kër Massar la dëkk, voilà.
Eh, yëmbal.
Incha Allah.
Wàllu mobilisation yëmbal fan la?
Waaw, incha Allahu rabbi, combat bi li ma wax rek, li ma waxoon laay waxaat. Ba ma dalee bëre ba tey, engouement bi ma gis nii ak booy ni ma gisee ñu koy pare, mosuñu ko paree sama combat. Moo tax arène nationale, incha Allahu rabbi, su ma ñëwee dinañ ne boo yëmbal mi fan la nekkoon. 2 ans laa toog bëréewu ma. 2 ans yooyu nekku ma woon di tëdd nelaw, sama staff nekkuñu woon di tëdd nelaw, samay supporter nekkuñu woon di tëdd nelaw. Samay supporter dañoo bëgg làmb ji, soxla làmb ji. Moo tax ku bëgg a gis Boy Yeumbeul, le retour de Boy Yeumbeul rek, ñëwal ci combat bi. Xam ne incha Allahu rabi ñu ngi mobiliser lu doy waar, parce que sama staff bi ñu ngi ci cadre ticket yi tamit. Di ñaan autorité yëmbal yi nañ ñu jàppale.
Surtout loolu.
Ñun ay jeunes yëmbal lañ, ay xale lañ, te xëy na am na tey boo xoolee li ñuy topp stade, ñi ci ëpp ay tout tànk lañ, amuñu yenn moyen yi. Kon bëgg nañ ñu jàppale ñu ci moyen ñu ticket yi, xam nga booy mën a dem stade supporter seen mbër. Na ñun drapeau yëmbal la ñuy représenté, drapeau yëmbal la ñuy fayet. Bàyyiwuñu benn autorité nag. Képp kuy autorité yëmbal, man boo yëmbal maa ngi lay woo ci combat bi nga teg ñu loxo.
Ñu doon sa kàddu lay doon ak la ngay tàggu tax muy.
Sama kàddu gu mujj lu dul di santaat Yàlla, di santaat Yàlla, di julliwaat ci yonentam bu tedd bi, xam nga, di julliwaat ci yonentam bu tedd bi, di santaat sama ñaari waajur bu wér. Du ma tàyyi di ko wax, di ko santaat sama ñaari waajur bu wér, parce que ñoom dañ maa deseelu dara ci àdduna. Man maa leen deseel, waaye ñoom deseeluñ ma dara. Su ma amee combat du ñu lekk, du ñu naan, te loolu dafa jafe ci nit ngay nga nekk ci lenn di ci góorgóorlu, say waajur di la ci jàppale. Sama waa kër tamit aw ma seen fay. Gis naa niñ ma taxawoo ci combat bi. Ñi nga xam ne ñoom laa bokkal ñoo njëkk a jug balaa kenn a jug, ñoom ñoo njëkk a jug génnee seeni moyen. Su ma nee loolu nag, dama ciy jiital suñu grand frère Tafa Gueye, suñu mag, suñu papa, suñu lépp, xam nga, bàyyi suma mag Karim, sama rak, ñoom Baye Zal, suñu waa kër daal. Su ma limee rek du ma damay juum. Rawatina nag ay ñoo xam ne tey dañoo taxaw ci combat bi di ci xëy suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, ku ci mel ne Madar Bamba si. Tey bëri na staff bi ñu ci bëri tukki nañ, xëy na tey moom moo fi nekk. Mën naa xam ne sax tey mooy mag bi fii ci staff bi. Gis nañ taxawaay bi muy taxawaay, dama koy ñaanal suñu borom yokku ko, parce que man ak moom démb la woon, tey soog a ñëw. Matar Bamba si, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Moom ak mouvement wam bi yëpp, Fatou Kiné Diop, maa ngi koy woo ci combat bi. Modou Mbène Diop tamit maa ngi koy woo ci combat bi. Rawatina nag samay jigéen yoo xam ne dañoo sonn ci combat bi, ku ci mel ne ñoom sama ñaari rama yi, xam nga, Ami Guèye. Waaye su ma limee rek du ma matal. En tout cas képp koo xam ne yaa ngi jàppale Boy Yeumbeul, Boy Yeumbeul moo ngi lay sant, moo ngi lay gërëm. Di sant nag samay kilifa, ku ci mel ne Père Serigne Mbaye, maa ngi koy sant bu baax. Babacar Fall, borom Jaxaay, borom Kër Massar, tey rek fa laa jógee, maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex. Issa Ndiaye, borom jaasi ji, taalibe baay boobu, maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex. Sama ñaari móot fay idi lu garaaw laa wax, dama am ay nit ñoo xam ne ñoom ñoo may xëppoo gaalaaj, ñii ñoo may ngemb. Barki alxuraanu karim, ci combat bii man damay dem sax ba dama leen di yërëm. Xam nga di ngeemu mbër di yëkkati sa xaalis di ko def, fuñ ne ne sëriñ fa nga dem fa, ñooñu aw ma seen fay. Sama ñaari moodu fay, dama leen di sant bu baax a baax. Gis naa li ñuy daj ci combat bi, gis naa ko bu baax. Xam nga, di sant Ndoy si depuis New York, moom ak soxnaam, maa ngi koy sant bu baax, gis naa ni mu taxawee ci combat bi. Aline Linzo, sama rak borom siin, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Abou Diallo, maa ngi koy sant ci combat bi, moom tamit gis naa ko. Ñoom yaa salaamu, xam nga moo ay ñoom Maam Cheikh depuis Italie, Sora depuis Espagne, Baye sama mag Espagne, xam nga ñoom Baye Zal. Du ma fàtte tey ku ma limu rek, nañ xam ne tey kiy wax moom moo matul. Ku ma fàtte rek, nañ xam ne Boy Yeumbeul. Rawatina nag sama mafia yi, mafia jaay perek bi, sama booy yi aw ma seen fay. Barki Seydina Mohamed, booy yi lu ñu am Boy Yeumbeul moo leen ko gënal. Dañuy teg seen bakkan ndax Boy Yeumbeul, dañuy sonn ci combat. Moo tax man sama bët bu xonk rek ñoom la. Mafia jaay perek bi, di jël nuyoo bi rek di ko teg ci loxol baabu, ñoom Mosi la, ñoom Seex Boxoñ, ñoom Dugay, xam nga gars yi yëpp su ma limee rek du ma matal. Ñoom Karim, ñoom xam nga ñoom danger xaarim, kooku moom damay wax mooy dofu Boy Yeumbeul, danger. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Rawatina quartier Basse, ko ñu njaago mbawar ga, waa axlu laayeen gi nag moom dama leen di ñaanal, di jël nuyoo bi di ko teg ci suñu sëriñ, suñu xarit, mooy Seex Garo Cawlaay. Ñu ngi koy ziar bu wér a wér a wér a wér. Gis nañ ni muy taxawee zone Yëmbal yi, rawatina nag ay yi nekk Yëmbal gépp. Di masawu tamit li jot a xew fii Yëmbal. Il faut tey ñun ay porteurs de voix bu toogee gis Yëmbal am loo xam ne tey ñoo ngi ko fiy dégg wala di ko fi gis, du ñu neex ci diggante Farba ak tey naataange la fa xew. Ñun ñu dëkk Yëmbal yëpp kenn rafetlu wu ko. Ñu ñaanal kooku nga xam ne tey moom moo ci ñàkk bakkanam, suñu borom xaare ko ci àjjanay firdawsi. Ñu xam ne nawetaan bi ñu koy def foofu moo taxoon pour gën a bennoo, waaye bu ñu demee ba nit di noonoo moroomu nitam ba di ko tiim di ko rey, non, nañ xoolaa suñu bopp, jot na. Di ñaanal tamit benn nit koo xam ne wallahi lazim ci Facebook rek laa ko gisee, TikTok, ñun ñëpp gis ko, muy Fallou. Ñun dañuy gis rek di ñaan nattu bi nga xam ne suñu borom teg na ko, yàlla na ko teggi. Yàlla seetaan, damay seetaan vidéo yi, xawma ko, musuma ko gis, waaye man jàpp naa ne innocent la. Loolu laa jàpp, te li ëpp ci sénégalais yi loolu lañ jàpp. Ñu ngi ñaan justice mi nga xam ne tey moo ñu tënk ñun ñëpp, moo ñu yilif ñun ñëpp, amul ku ma am ndey, amul ku ma am baay. Kon dañ koy ñaan justice boobu na xoolaat dossier Fallou, xam ne xale la, ndaw la, nga bëgg ko tëj 15 ans. Ci li ñu jot a gis wala li ñu jot a constaté, ñun gëm nañ ne innocent la. Kon nañ saytuwaat dossier bi, xam ne Fallou ndaw la, avenir la, te jirim la. Nañ ko ñaanal suñu borom foofu mu ko nattu bi mu ko teg, nañ ñaan suñu borom teggil ko, te gëm nañ ne yàlla ku mu bëgg rek lay teg nattu. Tey nit ñu baax ñëpp, xam nga, gis nañ leen ñu teg leen nattu yu mel nii. Kon ñun dañuy jàpp ne ci nit ñooñu la bokk, di ñaan yàlla teggil ko natt bi. Rawatina nag cag-cag maan yi nekk ci Yëmbal gi yëpp, lu ko dalee laa la wax, tournalu Yëmbal, essence station ba mbedd Fass, tournalu buun, mafia rëm bi, mafia kiriku bi, mafia Boy Diop bi, Diop 2 bi, bàyyiwuma kenn, mafia caaru baay paare, mafia jaay doole bi, waa màgg daan garga, sama mag, sama xarit, maa ngi koy woo tamit ci combat bi. Quartier Basse, Mbawar ga, Free Life, bàyyiwuma kenn. Maa ngi woo waa Yëmbal gépp di leen wax nañ génn gunge seen doom mu dem jëli ji ndam li indi ko, incha Allah, te am nañ ci yaakaar.
Def Boy Yeumbeul,